أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى. Mbokki daara ji, al madrasa qul islamiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balaq, di dellusiwaat ci suñu bind ñu baaxoo ànd ak yéen ci ngoon si ginnaaw julli takkusaan, muy muxtasaru Cheikh Khalil bi ñu doon ànd ak yéen. Si bind bi tey mi ngi tàmbalee ci faslun. Mu ne alxaydu mbërëk, damun deret lay doon, ka sufratin niki tikk-tikk, maanaam ka sufratin niki gel-gel, aw kudratin wala tikk-tikk. Xaraja boobu génn na bi nafsihi ak boppam, min xubali man bàyyi ko ci kanamu jigéen ja nga xam ni taxmilu mat naa ëmb aadatan ci aada. Waa tey seen faslu tey mi ngi wax ci baaxub jigéen, ñu di ko tudde reegal, mooy alxaydu. Mu mel ni bam ni xamal reegal nag dafa wax ni melaw yi day xaw a tikk, day xaw a gel, maanaam day xaw a jaune jàpp kii daa xaw a gel. Léeg-léeg mu am jigéen ñoo xam ne seen deret day xaw a mel ni lu gel. Léeg-léeg mu def lu mel ni ay kudra, kudra muy ay tikk-tikk, xaw a mel ni raxasitum yàpp mu far, noonu lay mel. Mu ne ñaari melo yooyu benn la ci jël. Ne day faral di génn nag ci kanamu jigéen ñi nga xam ni mat naa ëmb ci aada. Waxee jigéen ju mat a ëmb ci aada nag mooy li ko tàmbalee ci 9 at ba 55 at. Li ko tàmbalee ci diir boobu mu wax muy 9 at, bu ko jigéen amee ba keroog muy am 50 at, dëppoo nañ ci ni lu mu gis ci diggante bi ci anam ci lu mel noonu rek dereti mbërëg lañ koy tudde, dereti mbërëg wala dereti regal. Bu xasee am 55 at jëm kaw nag la ñuy xool ba xam deret jooju lan la, waaye diggante bi ma jëkk wax moom lépp lu ci ñëw ci moom rek dana kii. Bu fekkee ne manqué na 9 at nag, 5 at, 6, 7 ba 8 moom, boo fi gisaan lu mel noonu itam dañu ko jàppee dereti mbërëg. Kon loolu mooy li mu jëkk a wax. Wa in duf atan ak doonte benn jiñ la, doonte benn jiñ la mooy doonte dafa jékki-jékki rek sotti ko ndox. Fekk na sax waxan na ni deret jooju moom day ñëw ak boppam rek, dara du ko waral moom, Yàllaa ko binde ak jigéen rek. Doonte day jékki-jékki weer wu dee mu sotti ko benn rek, fi mu toog mu def benn duf ak génn rek, du teree sax loola dañ koy tuddee regal. Li Yàlla bind jigéen nag la moom, nga xam ne moom feebar du ko waral, mage du ko waral, ndaw du ko waral, moom daal Yàlla ko bindee ak jigéen rek mu ànd ak moom. Jigéen ji wér daal lu ko tàmbalee 9 atam ba keroog mooy 50 at, ñaare lépp ci ñoom weer wu dee daañu ko gis. Xanaa yoo cay setti ko ci dana ko wax ci kanam. Donte la nag da koy gisandoo benn rek mu wàccandoo, muy def awaahida boobu rek, noonu lay demee. Mu ne wa aksaruhu gën jaa bareem lil mubtadaxati ñeel jigéen jay aji tàmbali nisfu sahrin mooy genn wàllu weer. Nee weer jooju nag bu ko jigéen gisee li gën a bari ci diir bu mu mën a ànd ak moom, bu dee ki koy door a gis la, nee ñu 15 jours la, maanaam 15 fan la, muy genn wàllu weer. Kon mbërëg Ci ki koy door a gis, lu mu yàgg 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 du ëpp 15 fan. Bu ko weesoo rek day mel ni kon doonatul dereti mbërëg, waaye dereti leneen la. Moo tax wa aksaruhu li mubtadaatin nisfu sahrin, comme ni ñu ko jàngee ci téere ndaw yi. Ka axalli tuhri, niki gën jaa néewi laab. Gis nga ni gën jaa néewi laab it noonu la. Bu ñaatee ni ki koy door a gis mën na koo gis ba mu mat 15 fan, 15 fan yi weesoo, kon dafaw lu néew néew dana toogaat 15 fan muy weer mu door a gisaat baax boobu la. Moo tax ka aqalli tuhri. Walil muxtaadati, ñeel na aji baaxoo ja, salaasatun ñett, istihzaaran ci muñandiku, ala aksari aadatiha, ci lépp aadaam. Maanaam muxtaad bi nga xam ni da koo yàgg gis, waaye jigéen ji nga xam ni gis na ko, gisati ko, gisati ko, kooku dañ koy takk ci aadaam rek. Am na ci jigéen ñi ñoo xam ni li ñuy gis reegal 3 fan la. Am na ñoo xam dañ ko gis lu ko ëpp, mën nañoo dem ba ñeent ba juróom, am na ko ba juróom benn. Jigéen ñi dañ cee wuute, kenn ku ne ak li nga baaxoo gis say fani reegal. Léegi nag kooku baaxoo gis masalan ci misaal 4 fan, bu gisee baax mu ànd ak moom 4 fan mu taa dagg, yoon may na ko mu tegaat ca yeneen 3 fan yoo xam ni da caa jublu ak muñandiku, maanaam nga xam ni ndollent la ca rek di xaar pour mu set. 3 fan yi nag bu jeexee moom di juróom-ñaari fan, bu boobaa mu sangu, bu dogee ak bu dogut. Ma baamuwaat ko, jigéen ji nga xam ne daal aadaam mooy 3 fan, bu ko gisee 3 fan mu taa dag, yoon nee na na ca tegaat yeneen 3 fan muy juróom-benni fan. Ki ko baaxoo gis 4 fan, gis ko 4 fan mu taa dog, yoon nee na na ca teg 3 fan muy juróom-ñaari fan. Ki nga xam ne baaxam 5 fan la, weer wi gis na ko 5 fan mu taa dog, na ca tegaat 3 fan muy juróom-ñetti fan. Ila axiri, ila axiri, yomb naa dégg lool. Walil muxtaadati, wali muxtaadatin, ñeel na aji baaxoo ja, ñeel na ko lu ko ñeel salaasatun ñett, ñett ci ay fan, istizhaaran ci ak muñandiku, ala aksari aadatiha, ci la gën a bari ci aadam. Kon loolu li nga ciy déggee mooy bu fekkee ni kii 14 fan la daan gis baax, gis ko 14 fan dugut, kon benn fan képp la ca sañ a teg, ndax jàng ko ci léegi ni du ëpp 15 fan. Ki nga xam ni 12 fan la daan mooy baaxam, mu gis ko 12 fan dugut, kon 3 fan la cay teg mu yem ci 15 fan képp, du ko weesu. Loolu def naa boo ko toppee dana yomba comprendre lool. Lim ci teg nii sax dañ ni maalam tujaawi su li feeg weesuloowu ko muñandiku ga, li feeg jéggaluwu ko 15 fan ak juróom. Su may ya topp nag moom taahirun aji laab la, maanaam bu ca tegee lim cay teg ba noppi rek, bu dogee alhamdulilah mu sangu ji laab, bu dogul itam mu sangu ji rek, defee istisaaram ba noppi. Mu teg ca ne wali haamili, ñeel na aji ëmb, baada salaasati ashurin, ginnaaw 3 weer, an nisfu genn wàllu weer, wa nahwuhu ak lu ne demee. Mu ne ki nga xam ni dafa ëmb di ko gis, donte la ci wàllu médecine ak yu demee noonu, jigéen du ëmb di baaxoo gis, maanaam jigéen ju ëmb baaxawul a gis baax, jigéen ñi koy def ñu néew la, waaye comme charia wax na ko rek, ñu xam ne lu am la. Bu fekkee ni jigéen dafa ëmb ba noppi, bi ëmb bi ma amee 3 weer mu gis ci baax, kon baaxam mën naa ànd ak moom ba 15 fan ba sax 20, mooy wa nahwuhu jooju. Kon jigéen ju ëmb baaxawul a gis baax, waaye bu exception amee ba mu gis ko, te gis ko ci ginnaaw bu mu amee 3 weer ak ëmb bi, kon mën naa ànd ak moom lu jege 20 fan, 15 fan ba wa nahwuhu. Wa fi sittatin, bu fekkee ni daf koo gis ci 6 weer jëm kaw, Wala fa aksara, ak lu gën a bari 6 weer, bu boobaa 20 yawman, 20 fan lay doon, wa naxuha, ak lu ko demee. Bu ca tegaatee 3 weer muy 6 weer nag, mu gisaat baax ginnaaw 6 weer, bu boobaa fan yi mu mën a ànd ak moom mën naa yokk ba àgg ci 20 fan. 20 yawman wa naxuha. Mu ne waxal ndax nag maa xabla salaasati, la jëkk ñett ya, kama mu mel ni ba nga xam ni baadaha nekk na ci ginnaawam, aw kal muxtaadati, wala dañ koy delloo ci aadaam rek, xawlaani, ñaari wax yu siiw. Mu ni nag boroom xam-xam ne wax na ñaari wax ci ki nga xam ne nag moom bi mu ëmbee ba am 2 weer rek, laata muy am 3 weer ci la gis baax. Ñu ne waaw, ndax koo kon dañ koy may mu dem ba 20 fan, wala dañ koy bàyyi ci aadaam rek, dañ ko naan sa aada ja nga baaxoo woon a gis rek ngay topp? Kooku moom ñaari wax. Waaye li ñuy sukkandikoo nag ci ngirum Malik mooy bu fekkee ne bi muy gis baax bi moom soxna si ci biir ëmb bi matu 3 weer, kon dañ koy wax ni dellu ci sa aada rek. Bokkut ak ki nga xam ne moom ginnaaw 3 weer la ko gis, nga xam ne dañ ko naan mën naa muñandiku 15 fan ba 20. Loolu la jublu ci masala moom. Mu teg ca ne wa in taxattaha, ndem dogante na, ndem dag-daggee na, ndem ay coupure lu ci am, tuhurun ak laab, lafatat mu lafaxat mu tàppe ayaama dammi fani deret ga faqat donc ala tafsiliha ci teqaleem, ci kaw ak teqaleem, summa topp hiya moom deret jooja nag mustabahatun dereti jàngoro la, maanaam dereti jorngel la, jorngel. Mu ne bu fekkee nag te loolu day faral di am, masala yu am solo la, ndax léeg-léeg jigéen gis baax mu coupé, feebar war feebar ñëw tax mu am ay dog-dog. Mu ne bu fekkee nag jigéen dafa gis baax, Yàlla dogal aadaam di far di dog-dogee, mu mel ni ku ko daan gis 5 fan, tey jii mu gis ko 2 fan rek mu coupé, kon coupé la ngoog. Bu boobaa bu dogee day sangu, daa di jàpp ni am na 2 fan. Bu newaatee ba am 3 fan mu delsiwaat, mu jël fan bi mu ko gisaat taf ko ca 3 fan yële, muy 4 fan. Bu dogaatee mu sanguwaat, bu delsiwaatee mu tafaat ko ba kera aada ji di mat. Bu fekkee ne aadaam mat na nag, mu continuer nag di ko gis, waaye boo na laablu te xam ni deret la jeneen joo xam ne bokkut ak dereti mbërëk, waaye dereti jorngel la léegi, muy dereti jàngoro la. Loolu wax ne wa in taqattaha tuhurun lafaxat ayaama dami faqat ala tafsiliha summa hiya istitaaxatun, istitaaxa jorngel. Bu boobaa wa taxsilu dana sangu kullu man xataa saa yu dogee, wa tasuumu tey woor, wa tusalli te di julli, wa tuuta u te dee si ko laal, te dee si joteeg moom ci wàllu sëy. Bu coupé nee na na sangu rek comme ni ma waxoon léegi. Wa taxsilu kullu man xata, saa yu dogee rek na sangu. Ba defee bu dee ci weeru koor la ne mu woor, ay julleem mu reprendre ko, mën naa jotee ak jëkkëram itam nag. Bu delsiwaatee mu jël bis boobee taq fa yoo ko gis tafaat ca fan yooyu rek ba kër aadam di mat. Loolu moom yomb naa xam lool, macha Allah. Mu ni wal mumayyizu, deret ja ñu mën a ràññale, baxda tuhurin ci ginnaaw ab laab, sama foofa xaydun mbërëg la, wala tastasxiru te du muñandiku. Dégg nga, du mën, du muñandiku, mooy du wóorlu rek. Istisxaar mooy wóorlu, wax naa ko léegi, muñandiku waaye benn la. Alal asaxi ci la gën a wér. Mu ni bu fekkee ne jigéen ji dafay gis deret saa su nekk, waaye masalan bu gisee deret ji day ñuul, bu amee 5 fan deret ji soppi ku mel ne neen, dema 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 dem ba amaat 25 fan, dellusiwaat ci ak ñuul ni dereti mbërëg di mel, indaale it xetu dereti mbërëg. Kon diggante yaari deret yooyu lay xool. Bu deret ji ñuulee indaale xetuk dereti mbërëg, mu bàyyi julli, Bàyyi woor, bàyyi jote ak lépp luñ tere koo xam ni yaa ngi ci dereti mbërëg. Bu demee ba deret ji soppi ko nag, nga xam ne soppi ko na neneen nag, mu xam ne kon léegi dereti jàngoro moo ñëw, mu sangu, di woor bu dee weer koor la, di julli, di jote ak borom këram, ba kere deret ji di soppi ko waat, mu xam ne mbërëg ma ñëw na. Kon boo xoolee ndaw sii moom, waxtu wu nekk du tàggoog deret, waaye la muy xàmmee dereti mbërëgam mooy soppi ko ga deret yi soppi ko, nga xam ne li yenn saa yi mu ñuul, yenn saa yi mu mel neneen. Léegi bu ñuulee mu jàpp ni dereti mbërëg la ba kere muy mel neneen. Waaw, loolu la. Kooku nag duñ ko wax moom istizhaar, nga xam ni tey jii bu ko gisoon 3 fan te daan ko gis 5 fan, deret ji xaw a soppi ko rek, ñu ne ko defal istizhaar. Déedéet, kooku moom wala tastashir, du wóorlu moom, du def ak wóorlu moom. Ca la gën a wér ca Ibnu Rushd. Wa tuhru, laab ga, bi jufoo fi nekk na ca fend ga, aw xassatin wala ñooy wa, wala aw ñooy, ñooy la ko wolof di wax. Waaye mooy ndox mu weex moomu nga xam ne ginnaaw bu jigéen gisee baax ba yegg ba baax bi jeex, mooy mujj génn ci suufam, xaw mel lu xaw a tal. Loolu lañ tuddee ñooy, mooy xassa ci arab. Nee na jigéen mën naa xamee ak laabam ci dereti mbërëg ñaar: fend gi, buntu suufam fend, nga xam ne bu jëlee musuwaar dugal ko ci buntu sawukaayam wala wëteen, bu ko tourné, bu ko génne waatee, du mel neen, du am benn couleur. Nga xam ni buntu suufam fend na complètement, kooku la ñuy wax suuf. Kooku benn la ci màndarga yi jigéen di mën a xoole ba xam set na wala déet. Ba ca des mooy am ñooy. Ñooy mooy ñaare bu deret ji génnee ba jeex, lii mujj génn ci moom am ndox mu weex lay doon. Dafay loolaa tam daanañ ci xamee mbërëg mu jeex. Waaye te ñooy sax nee na ab loxo moo gën a jotal li muxtaadatiha ñeel aji aada woom. Fa tantasiruha, dana ko néggandiku sax moom ñooy wa, li aaxiril muxtaar yi, ba ci mujj muxtaar ma. Nee na loolu ñu xissa muy ñooy ci ki baaxoo gis deret di ko xaar ba mu ñëw moo gën a wóor. Ndax nee na sax bu fekkee muxtaar la, ku ko yàgg gis la moom, dana ko xaar ba ci mujjug muxtaar ma door a sangu. Wa fil mubtadaati, nekk na ci ki koy door a gis nag moom, ndax dana xaar ñooy wa wala déet, taraddudun, déngi déngi borom xam-xam mujj ya moom taraddud moom. Ki ko yàgg gis moom sikkiwul ni moom yoon daf koy wax ni bu fekkee ni set na ci njëlbeenu muxtaar mi, ndax ca ñooy wi ñëwagul, na xaar ba muxtaar mi bëgg a jeex ngir néggandiku ñooy woowee. Ki ko door a gis nag moom dañoo xamul ba xam ndax dana jëf ñooy wala déet, moo tax di ko ko xaarloo yenn borom xam-xam yi wax ni jëru ko. Moo tax taraddudul mutaaxirina daa am ci ki nga xam ni bu fekkee ne day door a gis baax moom day xaar ñooy wala déet. Walay sa déet alayha di ko war nazarun ak nazarun tuhriha, néggandiko laabam nga xablal fajri, ginnaaw fajar. Balli am kay mooy indandëng mi fa waxtu nelaw wa, wa subi ak suba ga. Dañoo sant jigéen bu gisee baax balaa tëdd xool boppam ba xam laablu na wala déet, ba xam set na wala déet, ndax dañuy bañ julli yi raw ko te du ko fay. Ak waxtu nelaw wa ak waxtu suba ga, waxtu nelaw laa wax léegi, ak saa yu xëyee, buy tëdd ak bu xëyee, yépp daal na nemmiku boppam. Jigéen ju gis baax ju ne balaa tëdd na nemmiku boppam, balaa bu yeewoo itam ba asamaan setee na nemmiku boppam. Ñaar yooyu la. Waaye nag waxuñu ko, santuñu ko saa su ne nag muy xool, muy dindi. Comme suñu jamono yi nga xam léegi jigéen ñi am nañu ay matukaay yoo xam ni daanaka jigéen dañ koy gis ba jeex te daanaka duñu am benn problème. Am nañ seen jumtukaay yu mat sëkk. Jumtukaay yooyu nag ñu di ko nemmiku, di xool bu ñuy tëdd baax na, bu ñu yeewoo itam baax na, ndax waxtu wa ñuy seet mooy tax. Mu teg ca ne wa man a tere na sixatu salaatin, wérug julli, wa sawmin ak wérug koor, wa wujubuhuma ak seenug war ñoom ñaar, wattallaaxan ak pase. Nee na jigéen ji nga xam ne gis na baax, gis na reegal, dañu koy tere mu julli. Bu julli woon sax du wér nag, bu julli woon du tax mu wér. Dañ koy tere mu woor. Bu wooroon, non seulement koor ga du baax, waaye day araam, dañu am bàkkaar ca koor ga. War ko war koor ak warug julli yëpp da koy wàcc. Naka noonu fase ko ci biir baax itam dañ koy tere.
Wa tallaaxan, dañoo wax ni jigéen bu tolloo ci gis baax te setagut, foofu kenn du ko fi fase. Donte la boo ko fasee, fase ma tàbbi, waaye fase ma day xaraam, bàkkaar lay àndal. Abdullah ibn Umar ci jamono Seydina Umar ibn Xataab fase woon na soxnaam ci jamono yonente bi, fekk mi ngi gis baax. Soxna si ne ko dama setut. Wax ko Seydina Umar, Seydina Umar dem ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko delloo siwaat leen ko ba mu set. Ne waxal Omar, maanaam digalal sa doom ji mu delloo si soxnaam, mu toog ca néegam, mu yaraat ko ba deretam jeex, mu fase ko. Kon jigéen ju gis baax kenn du ko fase. Fi mu toll boo fase woon sa soxna mun la laabuma fi mu toll, da nga naan ci Yàlla, da ngay bàyyi, doo ci teg dara, da ngay bàyyi rek ba mu laab ba set, mu leer ni set na nag, set googa jotewoo ca ak moom, nga fase ko benn fase. Loolu la lislaam santaane. Donte la nag waxuñu nag ni boo ko fasee fase ma du dugg moom, dana jàll. Waaw, fase ko baax dana jàll, waaye bàkkaar la, dañ ko tere. Wa bada iddatin, tere nañu itam tàmbalik yidda. Wa wat i farjin, ak laalu sawukaay, aw taxta isaarin, wala suufu askumba, walaw ba'da naqaahin, doonte ginnaaw ak laab la, wa tayammumin, akub tiim. Nee na jigéen ji nga xam ni dañ ko fase ci mbërëg itam, fi mu toll li tax ñu tere ko mooy bokk na ca day yàggal idday jigéen. Ndax mbërëg mi nga ko fase ndem bu setee, mbërëg mi dana toogaat weer doola tàmbali waññi. Xam kon day yàggal idda, ndax mbërëg mii bu setee du ko sañ a waññiwaale, du ca tàmbalee mukk, day bàyyi rek ba gisaat ko ca kanam, ba setaat door a rëdd wenn rëdd muy benn. Xam nga loolu koy day yàgg, mu nopp sax 4 weer. Moo tax bokk na ci conséquences yi nekk ci fase jigéen te fekk dafa baax, te ba gis baax setagut lu mel nii, ndax laab googu du ko, bu setee du wàññi googa. Boo ko fase woon tey moom 3 fan set, set googee du ko sañ a limaale ca biir idda ja, day bàyyiwaat ba gisaat ko doo tàmbalee wàññi. Kon idda ju yàgg lay doon, moo tax lislaam tere ko. Bokk na ci liñ tere séq ko ak jigéen ju gis baax ci wàllu lal ba, mooy wa wat i farjin, jote ci pëy, jote ci sawukaay, doonte la danga koo jaare ci suufuk taraxlaay, doonte danga koo jaare ci suufuk askumba tam du dagan. Wax nañ sax bànneexu ca la ne ca diggante lupp ya ak jumbux ba dafa xaraam, biirab soxna si nekk ci mbërëg. Alxuraan alkarim dafa waxan ni yasalunaka anil mahiti qul huwa azan. Naa gaa yi dañ la laaj de, waa deret jooju di génn ci jigéen par weer moom lan la? Alxuraan ni tontul yow Muhammad ni asan sobe la rek, lor la. Daa cay teg ni waxtazilu nisaa fil mahiti wala taqrabuhunna xatta yatxurna fa isa tataxarna fa atuhunna min aysu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Kon suñu borom moo tere loolu, jotee jigéen fekk mi ngi ci xaal boobu, waxtu woowu. Moo tax dañ koy tere wat a farjin aw taxta isaarin walaw ba'da naqaayin, donte nag ginnaaw bu mu setee la, wa tayammumin, te tiim boole ca. Xam nga jigéen bu setee ci baax, bu amul ndox wala bu fekk am na ndox waaye mënut a laal ndox ma, dañ koy sant mu tiim julli. Waaw, tiim googee muy tiim julli nag, bul defee ne yow borom këram, julli googee mu julli tax na nga war a mën a jotee ak moom. Déedéet, mukk ci àddina. Waaw, walaw ba'da naqaayin wa tayammumin. Wala wa rafu hadasiha, ak yëkkati tojam ma, walaw janaabatan, ak donte janaaba la. Bokk na liñ ko tere muy yëkkati am toj. Xam nga jigéen bu gisee baax dem du jàpp, yàq na ko, jàpp ma du baax, mënut a yëkkati mu toj. Li ko ñu ànd ak deret ji. Bu amoon janaaba itam, dem di sangu janaaba ja fekk mi ngi ak deret ji, kooku da amul solo, ndax du ko dindil dara. Moo tax xadas ak xabas yëpp bu ko jigéen gisee du ci am soxla. Tey jii bu jigéen gisoon baax ci guddik tey gi, guddik ñaareel ga mu gént di sëy ba dara génn ci moom, Du tax mu xëy ni daay sangu ji, sangu ji ba bilaa fayda, du ko jëriñ dara. Moo tax wa raf a hadasiha wala janaabata. Wala mu sëy ci guddi gi ak borom këram, bi asamaan di set, laata fajar di jot, mu gis baax, ne ah, man kat comme doon naa sëy ci guddi gi, sama janaaba ji naa dem sangu ji ko, sangu jooju amul fayda, maanaam bilaa fayda lañ koy wax. Kon bu sëy ak borom këram laata fajar di jot, baax dikkal ko, day continuer boole janaaba ja ak deret ja ba kere deret ji di set, mu war a mën sa. Waaye bu soo jógee naan daay sangu ngir janaaba ji, yàq na ko, du yëkkati toj na. Wa duxulu masjidin, ak dugg jàkka, dañ ko koy tere. Jigéen bu xësee gis baax du dugg ci jàkka ji, donte jàkka ji néegam la. Fala taxtakif, te du li'tikaaf. Li'tikaaf ci jàkka lañ koy defee, comme tere nañ ko dugg jàkka, kooku moom daanaka matu woon a wax. Fala taxtakif, du li'tikaaf bu ko gisee. Wala tatuufu, te du tawaaf bu gisee baaxub jigéen itam, fekk ko ca Màkka, donte tawaaf bi tawaaf farata la, ñu tawaaful ifaada, bu ñëppi tawaaf moom du tawaaf, ndax comme da koo gis baax. Aysa nee na aji woon nañ ñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi ñu war a defee tawaaf, moom mu gis loola, yonent bi ni def leen lépp lu ngeen war a def ci jaamu Yàlla moom def tawaaf, bu ngeen setee door ko def. Kon jigéen ju setut du def tawaaf, ndax tawaaf fi mu toll julli la. Atawaafu indal bayti salaatun, ala innakum tatakallamuuna biha, fa man takallama biha fala yatakallamanna illa bi xayr. Loolu la yonent bi ko wax, tawaaf julli la. Waaye nag teewul moom li mu wuteeg julli moom, mën ngay tawaaf sës ak sa morom di waxtaan ak moom, waaye ku ci waxit na nga xam la ngay wax nag. Loolu mooy wala takallamanna illa bi xayr. Wa massa mushafin, du laal kaamil itam, du laal ab kaamil. Laa xiraatan, waxuñu ak tari nag. Daga bu fekkee jigéen ju mokkal alxuraan la nag moom, nga xam ne mën naa jàng alxuraan te du laal kaamil bi, gis ga muy gis baax moom du ko teree mu mën di tari alxuraan ji ca bañ a laal kayit wuñ ko bind. Moo tax laa xiraatan, waxuñu ak tari, waxuñu ak tari. Jigéen mën naa mokkal alxuraan, gis baaxub jigéen di tari ca la mu mokkal moom, l'essentiel que mu laal rek mbind mi. Kon loolu moo aje ci baaxub jigéen. Mu ñëw ci li ci topp te mooy wasin, maanaam gësin lañ koy wax, muy meret moom muy ñëw ginnaaw amuk doom. Li mu wutee ak baaxub jigéen nag, baaxub jigéen moom day ñëw ci lu dul benn sabab. Meret nag moom day ñëw ci sabab, am doom a koy waral. Ñoom ñaar soriwul, ñooyam ay àtte daanaka, dara wari dara wutewu leen ay àtte. Moo tax mu ne wan nifaasu, gësin, damun deret lay doon, xaraja joj génn na, li wilaadati ñeel jur ga, wala bay na taw xamay ni ak doonte diggante ñaari seex yàlla. Gis nga nifaas nee na deret lay doon ji génn muy meret ci ki nga xam ne dafa jigéen ji nga xam ne dafa am doom ba noppi, donte dafa am ñaari seex, deret ja di génn ci diggante ba, loolu du tere meret lay doon. Ak saruxu gën jaa bareem sittoona 60 fan la, moom 2 weer mooy li ci gën a bari, 60 fan. Nga xam ni bu xasee mat 60 fan doonatul dereti meret, dereti leneen la, waaye doonatul dereti gësin. Fii nag suñ mbokk jigéen yi danañ fi di def erreur yu bari ci kaw am doom rek, jàpp ni yow daal da ngaa war a toog di wéy rek, li fekk sa 60 fan mutul doo julli doo woor. Loolu erreur bu mag la. Téere dañuy wax ne donte ci bis bi muy amee doom la, bu ci meret mi setee na sangu te julli te woor. Jote jeeg borom këram nag, kooku moom mooy seet nu mu ko bëggee ak nu mu ko mënee moom borom këram. Waaye yi ko Yàlla sant moom, li tax mu wàcce woon ko ko mooy ñàkk a laab. Saa yu laabee defu ko nag, mi nga am bàkkaar. Jigéen ñu baree baree bari danañ ci def erreur fi mu toll, am doom toog rek di wéy, yoo xam ñu naan julleegut wala amagul nangami fan. Déedéet, tëkkul foofu, mi nga ajee ci meret mi jeex rek. Surtout sax ci suñ jamono ji nga xam ne léegi matuwaay yi dafa bari, jigéen dana am doom balaa bis baa delsi rek, balaa bisum ngénte laa jot, mu set wicc wicc wicc, ndax matuwaay yi ñuy jëfandikoo. Kon kooka dafa daal di war a sangu fi saase, war a tàmbali ay jaamu yàllam, buy julli mu julli, buy woor mu woor. Jote ga ak borom këram nag, kooka moom kenn sant ko ko, moom mooy seet état yaramam ak nu mu ko mënee ak nu mu ko bëggee ak nu mu ci jubóog borom këram. Jigéen ñu bari nag complexe boobu moo leen di yóbbu ci Duñu jote, duñu nangoo sangu, ndax bu ñu sangoo ñu ne ah kii de moom ndeysaan ak a teel a julli. Ñoom jàpp nañ ni boole nañ sangaale ak tëri ci néeg ba muy benn, te déedéet, mën naa bañ a doon benn. Lii Yàlla la ko sant, lee yaag sa borom kër yéen a ko séq, yéenay xool na ngeen ko mënee ak waxtu ngeen ko bëggee te mu jaadu ngeen defe ko ca. Waaye boo nee rek boo gisee mu julli ci bisum ngénte li nga ne ah waaw kii moom gën a yàkkamti ak kii daa bëgg a tëri. Yooyu nag complexe yooyu nag moo yóbbu jigéen ñi ci ñuy laab ba noppi lànk bañ a sangu. Loolu nag bàkkaar bu rëy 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 la, moo tax bàyyi xel bu baax a baax. Li gën a bari daal nee na du ëpp 60 fan moom. Mu ne fa in taxallalahaa, ndem diggale na leen, ndem diggale na leen seen diggante, fa nifaasaani, ñaari gësin la. Bu fekkee ni da nit ndaw si dafa jur am benn doom, toog ba am 60 fan, ah beneen meret ñëwaat te mu la ñaari doom, kon na jàpp ne ñaari gësin la rek. Mu ne wa taqattuhu ak dog-dogeem, wa man uhu ak lañ koy tere, kal xay bi mi ngi mel ni liñ tere woon ku mbërëg rek, moom waxoon nañ ko ci ginnaaw. Noonu la nee na moom ay tereem ak ay tere ragal ñoo yem rek, moom la ñu weesu léegi. Luñ tere woon ku gis baax rek tere nañ ko ku nekk ci meret. Mu ne waaja ba war na nag wudduhun ak jàpp bi haadin ci tonge. Tonge gone yi duñ ko xam, mooy li nga xam ni mag, maanaam bu jigéen di am doom ndox mi jëkk ñëw, kooku mooy haad. Moom jàpp rek ca war, ca ngaay waru ca. Ca Ibnu Rusd sax moom day wax ni mën na caa bañ jàpp far. Wala aksar wal azharu la gën a feeñ ca Ibnu Rusd naf yi dàqug warug laab ga la, waa warug jàpp ga la. Nee na tonge wala toqe ci yenn mag ñi, moom daal ala kulli xalin mooy bu nit ki tolloo ci di bëgg am doom, jigéen tolloo ci bëgg am doom, ndox moom muy jëkk a ñëw ci moom di wàcc jaare ci suufam, loolu la ñuy tuddee tonge. Tonge boobu nag bu dalee jigéen, bu tonge woon rek daal di arrêté nag, dañoo wax ne jàpp rek ka cay war. Ku la Ibnu Rusd sax moom ni farul war ca moom. Wala azharu la gën a feeñ ci Ibnu Rusd naf yi mooy dàqug warug laab ga, warug jàpp ga, dàqug warug jàpp ga, jàpp laa bëgg a wax. Wooja ba war na ak wuddu wun jàpp bihaa ci tonge. Wala azharu gën a feeñ nag ci Ibnu Rusd naf yi mooy dàqug warug jàpp ga. Ok, taxaw foofu. Ok, jërë ngeen jëf.